Ah, xam na ne daañ dugg ci vie privée moom Yérim. Dama koy laaj bu demee Louga, waa Louga ak may dégg, na wax kan mooy baayam benn.
Ah.
Ñaar.
C'est non.
Non, c'est non, dama ne non, déedéet, dama ciy dugg, da nga may déglu, parce que bi muy dugg, yow tax ça te choque pas muy dugg ci doomu jàmbur di ko yàq?
Non, man je l'ai pas en face de moi.
Wax man.
Waa léegi Maïmouna Ndour Faye moom fan la jëlee yooyu information?
Dañoo mën a fen. Patriote, déglu leen li ma la kaa ma xamal benn affaire ci patriote yi. Patriote yi lu ñu.
Saloum, bul eggagum ci patriote yi, xaaral, dañoo war a décortiquer li xew ci émission bi. Bul fàtte ñoom.
Waaw, non, mais attendez rek, dama lay wax. Deuxièmement, moom rakkam ju jigéen ji nga xam dafa génn àdduna ci condition yoo xam am na waa Louga yëpp yu bëri yu ko xam yan condition la génn àdduna, rakkam ju jigéen jooju ca Louga yoo xam si amoon na ay coow yu ci am. Beneen bi mooy moom rakkam jën rey fii Dakar joo xam ñoom ñaar a bokk yaay, effectivement ci yan condition lan ko fii reyee Dakar ak lu mu defoon ak ci lan la newoon. Beneen bi mooy bi muy déparé Thiès, jël doom ju jigéen, jël benn journaliste bu doon liggéey Canal Info boo xam ne wàcce na ko ci àllu kaañ bi, jógee Thiès, bi mu ñëwee ba ci digg àllu kaañ bi xaaju guddi mu wàcce ko fa, tax mu wàcce ko oto bi. Donc Cheikh Yérim Seck mu mun ñu jaaxal parce
Bul fàtte ñoom doon nañ teg pression ci Maïmouna Ndour Faye ne ko pourquoi muy invité waa Pastef. Maïmouna Ndour Faye.
Pape Malick Ndour day, sa kàddu yi ma déglu Kaolack day tax na ma gën a gëmaat Pape Abdoulaye Touré. Gëm gi ma gëm Pape Abdoulaye Touré mooy ma yaakaar ne bis dina ñëw, yow mi nga xamante ne yaa doon contredire rapport bi, yow yaa taxaw rapport bi Ousmane Sonko moo njëkk a wax, ngeen taxaw yéen ñëpp def bolok, ngeen ne lii amul, ñun gëmuñu ko. Yaa ngi dégg ngeen ne dañuy xaar ñun tey jii nii ba gi rapport normal yi officiel yi génn, ñu génn leen officiel yi, ngeen ni ba tey doy ñu, dañu bind suñu contredire suñu rapport boobu yóbbul ko FMI. FMI ñëw wax lu gën a xotteeku. Kon pexe amatul, parce que bu ngeen ko démenté, FMI mën naa dugal plainte wala dara, ngeen ñëw war a ñëw leeral loolu. Léegi daal ngeen ni sëriñ si nañ def nañu defoon ak ñoom jamono ji ñuy yor nguur gi, nga xam ne dañoo demoon ci sëriñ si wax leen ni leen ñii yor réew mi, bis bu ñu yoree réew mi gàmmu daa màggal du am, te ñii yor réew mi ay salafiste lañ, ay terroriste lañ, ay rebelle lañu, ñii baaxuñu ci réew mi. Léegi sëriñ si nag gëm discours boobu noonu ba jàppal en boy yi commencé ñu am jaxasoo réeroo, jamono di dox ba saytaane rajim firaw na sàll génn réew mi, ñu redressé réew mi, tegaat ko ci raay yi jub ba xol yëpp booloowaat, murit yi, tiijaan yi, laayeen yi, ñëpp di kaf di ree, ku ne delloowaat njukkal, xam ni kat liy dëgg mooy ñu àndoo doon benn say. Nga ni tey dangaa bëgg a ñëwaat ni naa dem si pénc mi, gëmloo ni leen rapport bi amut. Bu ma ko waxee waa pénc mi bañ gëm ko, sëriñ si kon ka seen saali lañ nekk génnuñu, ma dem ni leen rapport bi am na, bor yi am na, waaye bor yooyu noonu am nag, yow sëriñ bi, si lañ defar seen autoroute bii war a ñëw bu soobee Yàlla yàggul dara, bu Kaolack bii, si lañ leen defaral université bii, hôpital ba ñu def Seexul Xadim def ko Tiwaawoon, moom lañ bëgg a def Kaolack gii, waaye nag Yàlla dogalul mu sotti, mën naa mu sottee ci nguur gii. Loolooy bor yi, bor yi foofu la ko dugal, waaye bor yi am na. Maanaam daal yéen daal da ngeen a bëgg a dem ci sëriñ si ni sëriñ saal seen saal yi tëju nañ, nañ leen di wax lu dul dëgg, suñ ñëwee si population bi wax leen dëgg, du ñëwee si population bi di leen wax lu dul dëgg, suñ ñëwee sëriñ si wax leen ni leen nii la demee, di fen population bi, di wax sëriñ bi loo xamante ni tey jii ni mooy dëgg. Sëriñ bi nag suñu vidéo bi Yàlla nga ci jot wala say taalibe ba nga mën see jot. Pape Malick Ndour day fen, waxul dëgg, dafa taxaw ci pénc bi ni rapport bi amul, lii ñuy wax du dëgg, amul, ñëwaat ci yow ni la rapport bi am na. Pape Malick Ndour, sëriñ bi ñu ngi lay ñaan.
Gouvernement bi dundewut noonu. Gouvernement bi tey sax bu nekkoon comme genre gouvernement yi fi nekkoon la, kon bu may mënul waxee loolu, xam laa lañ koy wax. Kaay ba mu ñëw ñu coppal ko ne ko xoolal jox ñu ay information pour ñu noppiloo leen. Barke alxuraan, bu nekkoon Macky Sall la, Macky Sall nekkoon ci nguur gi, mu wax lii opposition bi, Macky Sall da koy woo jox ko ay milliards ne ko carrément kaay compal ma dara ci Ousmane Sonko loo xam ne mën naa koo téye utiliser ko foofu. Mais malheureusement pour elle et heureusement pour nous, parce que ñun duñ jaxasoo ak moom. Léegi nag ñi ci biti ñoom ñoo am lu ñuy justifier, moo tax tey instant bi toll nii affaire bi day delluwaat ci ñoom.
Bi may ma léegi nañ ko déglu.
Tey ku ne ci ñoom. Paix armée bi jeex na. Parce que paix armée bi mooy ku ne yaa ngi préparé say arme, waaye yaa ngi ko doon def ci suuf. Léegi nag guerre l'armée moo am.
Lan moo koy firndeel d'après yow?
Bis bu Akhenaton waxee ci Diomaye nga mën a dégg. Non, déglu ma, déglu ma, di nga xam ni may wax. Bis bu Mollah Morgun waxee ci Sonko nga mën a dégg, di nga xam.
Loolu kay am na.
Non, dama lay wax rek.
Yow mi doon wax, may ma foofu, may ma foofu. Yow mi doon wax naan loolu amul, yow mi doon wax ne loolu amul, ne moom ne Yirim wax ko, mi ngi noonu léegi.
Ay Saloum, Saloum, dimbali ñi waay. Ah, ñi ñenn ñi mooy waa 12 12 12.
May ma tuuti rek. Non, waa dus bi jonkalukaay moom du ma wax ak ñoom, amul looy wax ak ñoom. Moom doomu xaraam yi nekk suuf nii mooy xaw ma Ousmane xaw ma naan kooku moom man aw ma looy wax ak moom léegi.
Dama kaa lonk mu daw.
Lenn moo mën a xari, lenn moo mën a xari. Gis nga Pam Ndongo.
Waaw.
Gis nga son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye doit prendre ses responsabilités. Xam nga ci ban côté?
Il doit prendre ses responsabilités. Xam nga ci lan la war a jëlee responsabilité? Y a un Yérim Seck boo xam ne tey instant bi toll nii, même bu waxee, am na ay patriotes yoo xam ne seen xel dafa ñaaw, dañuy xalaat, seen xalaat dafa xóot ba mu ëpp. Mën nañoo sax, Yérim mën naa bañ a wax dëgg, mais bu ñu analyser ba ci biir, ñoom mën nañoo jàpp ne tey instant bi toll nii dafa am ñu nekk ci biir ñoo xam ne ñoom ñooy jox Yérim li nga xam ne mooy ay information. Wala dama la waxoon mooy coalition Diomaye président bii nii dafa am ñu nekk ci biir ñoo xam ne dañuy ruube, jéem a yàq yàq boo xam ne mooy dañuy jéem a écarter Pastef ba mu écarté wu carrément. Ñoom alliés yi ñu toog wër son excellence, yaakaar ne loolu noonu moom mooy tax sénégalais yi bàyyi leen ci nguur gi ni ñu toog di ndaataatalax, te fekk na ñun patriote am na leneen lu nekk.
Waa léegi ma laaj la benn affaire yow.
Bisimilah.
Yow bi nga nekkee Saalum ba tey, xam naa ne bu doon même bu doon bi nga juddoo léegi yàggul, mës nga dégg ci àddina yow Saalum Cheikh Yérim Seck def benn émission ba mu pare nga ne waa ji lu
Lim waaw si am na kay.
Benn kàddu.
Benn mës naa dégg mu wax wax ju am solo joo xam ne dëgg la. Mooy ba mu taxawee ci Maimouna Ndour Faye ne leen bu ngeen reppee ba ñii jël nguur gi, ba Ousmane Sonko jël nguur gi, Pastef, waa Pastef jël nguur gi, mooy que rapport yi nga xam ne ñoom lañ doon wax lépp dëgg la. Bés bul fi toogee yéen da ngeen am problème, xam leen ne du ngeen amati jàmm ci dëkk bi. Xam nga waxee dëgg la, mais dafa am ku ñëw toog koo xam ne nag instant bi toll nii nag nañu waxante dëgg.
Waa léegi
Ba à part ça moom mu sax dëgg day duul rek.
Ah, xaaral, ñëwal.
Xam nga fan lañ jëm? Guerre ouverte, guerre boo xam day ubbeeku, ñuy sànnante bazooka. Jàpp naa ni bu naajee ba naajee ba naajee ba naaje du passé 2026.
Rendez-vous 2026 incha allah.
Baax na, voilà, man damay analyse.
Weesu 2026.
Gis nga boo ci waxee yenn yi ba ñuy indiwaat après vidéo bi, ñu naan may mun a moo doon wax lii, déglu ma rek, te lu mu wax neel waaw.
Kay duma ne waaw.
Cëm xol ba sedd na tata may.
Dugg nañ ci guerre larvée fi ñu toll nii. Au plus tard en 2026 dañuy jëm ci guerre ouverte. Guerre ouverte bu amee, séparation day am.
Waaw.
Séparation bu amee, au plus tard en 2027.
Ah.
Dégâts yu bari dina am seen diggante.
Ah.
Ñaar ak seen ñaari camp.
Et conséquences yi pour le pays.
Est-ce que ngeen bu baax li ma la wax? Ci benn laa waxee man, loolu mooy sama analyse. Man nag listixaaruma comme gars yi li ñuy wax, duma wàlliyu, damay tàndus rek.
Ah.
Di ma suturaal.
Dangay tandus, Yàlla di la suturaal.
Waaye.
Defal.
Tandus dana bari tandus fen rek.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen baalu ak di leen baalu ak di leen wax ni Yàlla nañ dugg ci gàmmu gi bismillahi rahmaani rahim, génn seen alhamdulilahi rahmaani rahim. Di ñaanal suñu yaakaar sëñ Sidi, sëñ Muntaxa Basiir, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, di ko ñaanal bépp xalifa kilifa diine bu nekk ci réew mi. Di ñaanal sëñ Abib Si, Yàlla na Yàlla may la jàmm, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na la Yàlla wéral. Li ngay toog ci jotaay boobu nga toog noonu ak ci sa mbooloo moom nga àndal, Yàlla na leen Yàlla taxaw, aar leen, sàmm leen. Si nag moom li waral ñuy àddu mooy yow da ngaa bokk ci réew mi, te amaana tey bari na journal yu bari dañoo toogoon doon déglu, parce que benn discours la àdduna bi ñëpp di déglu ci gàmmu gi, mooy sa jëmm ji. Parce que yow moom bis boo waxoon tey leneen lu dul yaakaar ngi gën a dëgër, mu ngi gën a taxaw rek, dana ñaaw, dana métti torop ci ñun. Amaana nag lépp matewul, parce que réew mi moom bu fekkee ay nit da nga leen daan taxaw di leen aar, njabootu leen, bàyyu leen, taxaw leen ci wet gépp, royee ko ci ki nga xamante ni mooy sa waajur Dabakh Malick Sy. Tey bu jamono demee ba ñooñu nga xamante ne àndoon nga ak ñoom di leen jàppale ngir loru yeeg ray yeeg torture yeeg acte de barbarie, loolu jóg. Tey bu jamono doxee ba demee nii tey jii, amaana nag dangaa mënta wax, ndax mu ñu Yàlla suñ borom gi nga gàccoo ak tey ji xam ni suñu sa maam Cheikhul Khadim nee na as jullit as gor day muñ ay mettit, bu la Yàlla mayee dee ko sant, bu la Yàlla xañee dee ko sant, ndax sëriñ bi xàmmeewul naqar ak neex, lépp bànneex la ci moom. Kon tey boo taxawee wax lii, ñun kontaan nañ, sant nañ la, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga wér, Yàlla nga mucc, Yàlla bu la dara naqari, yaakaar ji Yàlla na gën a dëgër, Yàlla na gën a kawe. Ñii nag yow képp yaay ki nga xam ne sañ ngaa taxaw joxoñ leen baaraam, ñaan leen ñu may la, ndax bañ leen di ngalaab, di leen takkal ay bracelet, di leen torturer, di leen def lu ne fu ay waay si da ngaa jël sa kàddu, daj lu metti, dund lu métti, xooloo ndax sama njaboot gi am na ñii bëgg nañ kii, ñii bëgg nañ kële, mais da nga koo def ngir sauver Sénégal, ngir delloo si jàmm. Kon yow bis boo àddoo nekk nit ñi danañ la déglu, nañ la bàyyi xel, ndax nit bu fekkee bañ koy takkal bracelet, di ko torturer, di ko teg lu metti, yow mosoo wax, amoo droit wax. May ñu rek ba ñu redressé réew mi si. Jërëjëf, guddal fan, wéral, kontaan nañ barki.
Waaye daal li mu wax daal war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te Maimouna Ndour Faye, boo bëggee dégg dëgg, Maimouna Ndour Faye, Maimouna Ndour Faye.
Ousmane Niass, yow Naa la dootoo mën a bindati.
Ñu koy may.
Saloum.
Oui, ma Maimouna Ndour Faye, Maimouna Ndour Faye, lu ñu koy may ëpp na torop, ëpp na torop.
Mais moom Saloum nag, kaay ma wax la, kaay ma wax la nag, bu fekkee dëgg rek moo neex Yàlla, moom journaliste la. Yow soo ñëwee toog ci plateau bi, mu laaj la nga wax, du moom mooy.
Mais moom tamit mi ngi joxe waale ay affaires yoo xam ne moom day mel ne day am ay yu muy passé.
Salaamaaleykum.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi santati bu baax association bi nga xamante ne ñoo daje woon samedi bi passé di def marche wàcc ci tali bi, muy les victimes. Di leen wax ni les victimes, baa yëg ngeen ni seen marche bi def na effet ci dëkk bi. Gars yi dañoo ni marche bi ak a def effet. Laa ilaha illallah. Li tax ma ne leen marche bi dafa def effet, lenn kese la, mooy Moustapha Diakhaté taxawal na ci mouvement. Te bu leen fàtte ni Moustapha Diakhaté moom moo waxoon ni dañoo war di, maanaam nañu rey li ni ñu mën a rey, nañu tëj ñi ñu mën a tëj, ñi ñu mën a bàyyi ñu bàyyi leen. Dèjà benn ngi noonu, moom créé na mouvement ndax xam na ni contre attaque lay def, xaw a jalu ci kaw état buñ xawee laal ci jëmmam ji rek ñu ni nii. Parce que nag affaire yi ci parole yi da ciy joué de. Képp ku ci mës a wax ab parole nii, parole yi da ciy joué de. Commanditaire foo ko déggee, xamal ni commanditaire mu ngi tàmbalee ci acte boo mënti posé, muy si nga dajale mouvement, ci mooy nga joxe ordre wala lépp. Yaa ngi dégg Xaadim Samb taxaw daal di ni président daa war di rey di tëj. Moom mii di wax fenkat mii, Yirim mii nga xam ne moo dàq fen ci réew mi, mook ma jàmbal tey jii final la ñu dem, xamaguñ kan mooy jël coupe bi, ñoo dàq fen ci réew mi, mook ma jàmbal jaay. Cheikh Yérim moomee moo toog mu ni bal bi ab drone moo jugee ci kaw, yaa ngi dégg, daa di dal booy bi, rey booy bi. Amul benn pistolet bu jam benn doomu aadama, amul kenn koo xam ni bal. Te tey ji autopsie yi fi jotoon a jot a am, dañoo wane ñoo xam ne li leen jam ay bal la. Xamuñu nag bal yi fu mu jógee, ndax ñun Yirim moo ñu ëppum xel, dàq ñoo fen. Ñun mënuñoo fen, Yirim dañoo ëpp fi, dàq ñoo fen. Waxul dëgg, waxul dëgg, day fen, parce que moom moo waxoon ni nañu rey 90% yi, 10% yi dund ngir tëj Ousmane Sonko, da koy jar. Saay saay la, du nit ku baax. Waaye nag ñun procureur, ñun jamono ji tollatuñ ci justice naa laan ordonnel jàppal kii wa liiwal kii wa autosaisir, loolu li seen liggéey la. Waaw, Yirim nag nee na benn bal jamul kenn, kenn amul benn bal bu jógee ci kaw laa la boo xam ni force de l'ordre yi ñoom ñoo ko, maanaam Yirim avoué na ni ay drone ñoo doon tiire booy yeeg booy ki leen rey du loolu seen liggéey la. Mais daal na ngeen xam ni réew mii Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim.